L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Ñu ñëw si coowal CNG arbitre yi. Coow loolu yaakaar naa ne umpale wuloo ko. Sa gis-gis si loolu noonu rek, arbitre yi di kaas seeni droit, mu am ñuñ ci radié à vie, am ñuñ ci suspendre ñii 5 ans, ñii 2 ans. Sa gis-gis si loolu en tant que acteur bu bokk ci làmb.
Waaw, xam nga man moom sama gis-gis ci coowu arbitre yi ak CNG, ñoom seen coow dafa luus, parce que arbitre yi dañoo jékki-jékki rek yuuxu. Xaw ma dañ leen doon dompat di leen dompat ba mu yàgg ñu dóor leen ñu yuuxu. Mais yuuxu nag bu jubee, da ngay xool ñaari version. Man damaa am habitude, dañ ma yaree di déglu ñaari version. Benn version bi laa déglu, muy version arbitre yi. Kenn rafetluwul dàq bi ñu leen dàq. Ba pare ñoom tamit dañoo juum pour man ci benn côté bi, ndax Sitor moom nit ñi dañ kaa respecté quoi. Te bu taxawee ni chaque làmb ay 10 000 la ñuy wàccaale ak affaire yooyu, loolu lu leen di xeeblu ñoom, loolu ci la bokk. Man jour boobu bi ma déggee seen discours bu njëkk bi, man dama leen a xeeb. Dama leen a xeeb parce que wax nañ luñ doon dund loo xam ne nii nit ñi mosuñu ko woon a yaakaar.
Woon a yaakaar ci ñoom.
Waaw, comme que ñoom ñu ngi koy dund plus de 20 et quelque ans, xaw ma 20 ans. Ñu ngi koy dund, nga muñ ko, mënoon nga koo lijjantee neneen ci suuf quoi. Alioune Sarr dafa nekk nit koo xam ne nii man nit ñi ku war a seetaat Alioune Sarr lañ, parce que moom kenn du ko xamal dara. Alioune Sarr bi coow li amee ba léegi kenn déggul mu wax. Te man nag pour ma am version foo xam ne nii dama fay teg arbitre yi wala fu may teg Alioune Sarr, foog ma déglu Alioune Sarr ba pare. Te moom tamit dafa war a génn leeral nit ñi pour affaire bi leer ci bopp nit ñi, parce que benn lay pàkk la. Te moom tamit dañ ko fay teg pour ñun. Dëgg la, ministre bi la war a rendre compte, ministre.
Moom loolu lay discours am tout le temps, nee na ministre bi la war a rendre compte.
Te loolu moom mooy yoon sax, parce que ministre bi moom moo ko fi teg. Xam nga tey ñun dañoo am habitude, man du ma ne Alioune Sarr na fi jóge, du ma ne na fi toog. Mais ñun sénégalais dañoo am habitude, ku jiitu ñun la na fi jóge. Abdou Diouf bi mu fi nekkee dañ ñëwoon na fi jóge. Bi mu demee Ablaye Wade toog, ñu ne Abdou Diouf moom moo fi gënoon. Ablaye Wade bi mu toogee dañ ne na fi jóge. Bi Macky Sall toogee dañ ne Ablaye Wade moom moo fi gënoon. Kon Sénégal koy toogloo rek yow na nga ko xam quoi. Parce que nit ñi ñoom Sénégal dañoo am habitude ku jiitu ñu pàdd say tànk, parce que ñëpp place ku jiitu lañ kii. Mais tamit man pour man fi mu toll nii ñëpp waruloon a nekk place Alioune Sarr nan laa fay toogee, mais nan la ñuy defee ñun ñëpp ba làmb dox.
Ba làmb jëm kanam.
Waaw, pour man loolu moom moo doon kii bi quoi.
Moo doon xeex bi quoi.
Moo doon xare bi. Mais man tey ni ma déggee discours gaa yëpp mooy nu mu fi jugee rek ñoom ñu toog.
Nu mu fi jógee, waaye arbitre yi si li ñu wax, maanaam ñoom andi nañ ay firnde que ne li ñu doon jot 52 500 yi, Alioune Sarr boo ko laajee mu ne ministre bi lay rendre compte. Ministre bi bi ko si gars yi laajee dafa ne moom maanaam du moom mooy régler problème arbitre yi ak CNG, mais na ko waa CNG ak arbitre yi régler seen diggante. Kon est-ce que problème boobu noonu dina gaaw a saafarawu bu si ministre bi raxasee ay loxoom?
Waaw, xam nga benn affaire bu louché. Benn affaire bu louché. Parce que Matar Ba moom umpalewul li am ci biir.
Xam na lépp.
Xam na lépp. Matar Ba bu waxee loolu dafa dégager ay responsabilités. Parce que loo ni sama yoon nekku ci te nga yilif leen rek. Yow xam nga lépp, da nga cee génn sa da nga ni sama yoon nekku ci. Te parewul tamit moom pour régler loolu.
Ministre bi dafa dégage daal ay responsabilités am côté boobu noonu.
Mais Matar Ba dafa dégager ay responsabilités am, parce que Matar Ba moom xam na lépp. Parce que bu taxawee ni tey man problème mu arbitre yi nañ ko arbitre yi lijjantil seen bopp. Xam nga. Kon am na moom am na.
Am na luy ñuul ci soow bi daal.
Am na, waaw, am na luy ñuul ci soow bi. Te Alioune Sarr ñii nee nañ nañ dem, ñii nee na bu mu dem. Xam nga. Kon moom noonu la mën a taxawee. Mais tamit Alioune Sarr léegi kiiwam jeex. Mais lan moo tax nit ñi duñ kaas ni Matar Ba na fi jóge? Man dégguma ko kaas ni Matar Ba na fi jóge de. Te est-ce que Matar Ba bu secteuru làmb rek kaasoon ni Matar Ba na fi jóge, day tax Macky Sall jëlee ko fi ci saa si? Déedéet. Man xam nga tey sama Amaana am na yoo xam ne nii du jàng bu sori sax. Mais nit liñ naan kenn du ko jiital ba pare di ko faqasal. Te kuñ jiital rek ay loi moom moo la jiital. Xëy na pour man dafa nekk ci norme yi tax ñu jiital ko. Mais moom tamit dafa war a génn di leeral.
Di leeral.
Parce que Alioune Sarr, man mënumaa comprendre mbëri nekk biir CNG xamaluñ CNG dara. Arbitre yi xamaluñ CNG dara.
Xamuñu CNG dara, waaw.
Ñi nga xam ne nii ñoom ñoo takk kii di nekk ci biir di wër saaku yeeg yooyu, xamaluñ CNG dara. CNG kenn xamalu ko dara. Kon CNG kan la? Mës ngaa dégg waa CNG way xuloo ci seen biir? Déedéet. Coow li fa gën a mag arbitre yi la nii, ñoom ñoo génn ñu yuuxu. Te am na yeneen yoo xam ne nii mi ngi ci suuf yoo xam ne yow da nga koy xam ba pare bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Xam nga dafa war di génn moom.
Mais est-ce que du bàyyi mu sedd boobu noonu, maanaam moom la ñu war a dindi Sénégal, lu am injustice bu am ñu dénoncé ko, ñëpp xam ko?
Non, Sénégal dëkku injustice la. Sénégal injustice moom moo koy dundal. Sénégal nii nii moom boo dëggoo sax doo leen neex. Sénégal boo dee dund ne nekk ci yoon di jub di teg affaire yi ci yoon, yow yaay nekk seen ennemi. Dëkku injustice la mooy même nit ki boo ko dee dàq sax doo wax intérêt personnel bi, da ngay wax intérêt individuel bi. Loolu moom moo nekk Sénégal quoi. Mais tey Alioune Sarr moom dafa jot heure bu demee ba toog ba nguuram jeex ba ñu war ko falaat, moom dafa war a woo chaîne yi nga xam ni mooy chaîne YouTube yeeg télé yeeg ñëpp, mu génn def discours am, def bilan am, wax fi mu jaar yëpp ci carrière am bu fi làmb egsi. Buñ koy falaat ñu falaat ko mu continuer waat. Heure bu nguuram jeexee mu génnaat defaat discours boobu. Mais Alioune Sarr, yow boo tooñee CNG sax buñ la convoqué boo demee doo gis Alioune Sarr, ñeneen ngay waxal. Ñeneen kenn xamalu ko dara. Ku yebu daal tey ci mbiram moom dund yàlla gi lay dund. Xam nga yàlla moom kenn xamalu ko dara. Day dogal ay dogalam ba pare doo ko gis. Ki muy rey ak ki muy damm ak ki muy lii ak Alioune Sarr nag genre dund boobu moom lay dund. Moom kenn xamalu ko dara.
Genre Noonu lay doxalee.
Waaw.
Ñu ñëw si sa carrière, nga bëri fi daaw, bëri booy nu booy bu ës, ñëw am ndam ci kawam muy Ada Fass. Jamono ji foo teg sa bët?
Waaw, man fi ma teg sama bët ci gaay yi rek, ci gaay yi champion yi, parce que tey jii làmb moom koo fi tudd da ngay yokk coowam, day toog naan Onde moom doon tudd. Te man wax naa ko Macky Sall ma daje woon ak moom Onde la Fou la may wax, man kenn gënumaa siiw, kenn ëpp ma coow. Mais du ma fi nekk di wax naan ay diw, xam nga.
Mais sa maanaam sa naataango làmb ñoo xamante ne boo leen waxee, muy promoteur muy amateur, ku ko dégg xam ne lii combat yu jaadu la. Côté boobu la ñuy waxee.
Yow xam nga ko, yow ñan la la sa xel jox?
Combat yooyu la ñuy waxee.
Ñan la la sa xel jox?
Non, yow da nga yaay wax ñi nga bëgg a bëreel rek.
Non, man bàyyiwuma kenn parce que làmb daa am bu ma ko defoon benn bi mooy passion laa ko defoon, muy bëgg-bëgg. Léegi dama cee boole liggéey. Kon man bàyyetuma fi benn mbër. Bàyyetuma fi kenn ku ma làmb booleel. Koo xam ne ni yow xam nga ni làmb jaadu na ma bëre kii rek. Man pare naa pour bëre kooku. Mais nag du ma jël combat boo xam ne nii buñ ko jëlee dañ naan kuy kooku wala làmb boolew leen wala nanga ma nekku ma pour loolu moom, wax dëgg neex yàlla. Waaw.
Ñu ñëw si Pikine bi, 100% Pikine bi. Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé. Pikine yéen 100% bi, est-ce que yéen a ngi koy dund?
Non, man moom dundu ma ko.
Personnellement dundoo ko?
Non, dundu ma ko moom. Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, waaw, ñoom xëy na ñu ngi koy dund. Mais man du ma fen. Parce que man mosoo maa gis ci open press kenn. Duñ ma ci woo te du ma dem fuñ ma woowul. Man du ma fa dem. Làmb daa bëri coow te man damaa bëgg ku ma ni benn mën la fukk. Ku ma ni lii mën la lële. Làmb da ngay dem ci nit. Bu subaa mu daanu ñu ni diw moo fi indi lii wala diw moo fi wax lii wala lële, man yarewuñ ma loolu. Man damaa préféré dund self man man, xam nga self man man. Waaw, carrière solo.
Loolu daal.
Man carrière solo laay dund. Man mu jugee entraînement sax dootuma àndateeg benn mbër.
Loolu ngay dund.
Man kase ànd. Man awma sax xaritu mbër. Mbër bu la ni ban benn mbër du ma seet si. Barki Seydina Mohamed du ma seet tamit benn mbër.
Ok.
Man awma sax xaritu mbër. Man carrière solo laay dund. Man bu ma jógee entraînement dem naa entraînement, ñi ma war a li ma war a def sant def nañ ma ko, bu may ñibbisee wut lijjanti sam bopp. Ku am combat ma dem jàppale la. Ñi nekk sama écurie ku ci am combat naa la jàppale, ànd ak yow stade. Boo amee bànneex ma bokk ak yow, boo amee naqar ma bokk ak yow. Bu ma ñëwaatee ñibbiti naa sama kër, am naa samay copains yoo xam ne nii ñoom laay dundal. Dund sama dund jàmm ne ñooy boobu bi ma ko dawee def ba léegi tamit jàmm laa ci gis.
Jamono ñooy.
Waaw.
Ama Baldé Modou Lo, combat royal derby boobu noonu, en tant que Pikinois, En tant que tamit mbër, combat boobu noo ko mën a analyser?
Ama Baldé Modou Lo, dama ko wax fii, barki Serigne Saliou Mbacké. Bu combat bu ñu bëre woon ren nga bàyyee Ama. Bu ñu bëre woon ren nga bàyyee Ama. Da koy duma, da koy daan.
Ama day duma Modou Lo daan ko.
Jël bu gaaw wala jël bu ñaaw. Da koy daan jël bu gaaw.
Gént ngay wax wala xam-xamu làmb?
Non, làmb laa lay wax. Làmb laa lay wax. Bu ñu bëre woon Ama da koy daan jël bu gaaw.
Modou Lo duma ko yombul de. Waxuma la nag. Daan ko jël bu ñaaw comme ni nga ko waxee.
Xam nga làmb, des fois nga ni diw duma ko yombul, mu ñëw ñu duma ko daan. Modou Lo mbër mi gën a naqaree bëreel ci la bokk. Mais Ama mbër yi gën a décider jamono ji ci moom ci la bokk. Te moom xam na làmb ji fi mu koy yóbbu.
Mbër bu décidé quoi, maanaam bu am lu mu yaakaar.
Mbër bi gën a décider jamono ji ñu toll nii, Ama Baldé ci la bokk. Waaw. Yàlla na leen yàlla may nag ñu bëre ko jàmm. Li ñu ko laaj tamit fi mu nekk. Yàlla na ko fa, waaw, yàlla na ko fa yàlla jëlee.
Amin.
Waaw.
Buñ ko bëri woon ren nga wax daa yow.
Waaw, daa xam nga Ama dañoo daje entraînement. Moo tax bu ma la nee ren. Mooy Ama dañoo daje entraînement diin ya.
Nga am loo gis ci moom.
Ma am lu ma gis ci moom. Ñuy waxtaan. Ma gis Ama mi ma gisoon ak bi ma gis jamono ji.
Maanaam mu engagé quoi ci combat bi.
Mu engagé. Am lu mu bëgg. Moo tax te moom bu engagé rek. Gis nga mbëru Pikine. Heure buñ ko nee di wala mën. Jàppal ni da koy daan. Mbëru Pikine. Kuñ la ni mbëru Pikine bi comme Ama di bëri, ñu ni Ama Modou Lo woo ko mën. Jàppal ni Ama day daan Modou Lo. Waaye heure buñ nee Ama moo mën Modou Lo, jàppal ni Modou Lo day daan Ama. Pikine moo baaxoo munoo nangam.
Ok, nitu defi lañ quoi.
Nitu defi lañ Pikine. Boo leen bëggee yëngal rek wala boo leen bëggee kii rek, xas leen. Boo leen xasee ñoom bu ñuy révolté wu sax duñ ko tey.
Ñu forcé wéewu bay ne Ama Baldé maanaam dafa déserté, nekkatul sax këram, wax rawatina Pikine, am na fu mu dem ko dafa mel ni maanaam combat bi am na lu mu ko jaral.
Non, combat bi moom am na lu ko jaral, mais ma la nee mi ngi këram wala nekkul këram damay fen, xamaluma ko dara.
Journal bi moo bind ne mu ngi ci Malaw Seras.
Mi ngi ci Malaw Seras, kon dëgg la, parce que moom Malaw moom booyu Malaw la quoi. Moom te nit ko am coloré la tamit, ndax boobu bi mu jàppee Malaw ba léegi bàyyiwul. Mais fi mu toll nii moom wax dëgg neex yàlla xaw ma fan la nekk.
Waaw, mais yow daal maanaam am nga yàqit ne bu ñu bëri woon ren Ama daan ko.
Kenn waxatul loolu. Bu ñu bëre woon ren, kenn waxatul loolu. Waaw.
Bu ñu jógee ci Ama Baldé ñu ñëw ci Eumeu Sène. Ñu gëj ko gis, journal bi defoon jàngat ci moom. Di laaj ba xam ndax maanaam Eumeu Sène mën na ñëwaat, ndax mën na ñëwaat dekkiwaat ci làmb. Ginnaaw bi mu daanoo ci Modou Lo ba tey, ba xam ndax mën na dekkiwaat ci làmb daal.
Waaw, mooy li ma la wax ni la Pikine nitu défi lañ. Eumeu Sène boo gisee début carrière am ni mu mettee woon, ñëpp dañ doon wax est-ce que Eumeu Sène dina dem. Man xam naa dara. Eumeu Sène tëdd moo ñu daan tàqale. Eumeu Sène tëdd moom moo ñu doon tàqale. Eumeu Sène bi ko ñëpp bàyyee gëmuñu ko, man ci laay ànd ak moom. Demam bul faale moom moo tax ma dem saalu faalaay. Man Eumeu Sène laa fan ci làmb ba tax ma dugg ci làmb. Mais Eumeu Sène da doon dox nii di dem, nit ñi naan ah kii na bàyyi bëre, kii du dem, kii nangam. Mais nitu jom bi mu nekk, di dégg loolu, di xare. Tey looloo ko def roi des arènes. Te nit ñi ni ñuy continuer di wax Eumeu Sène du ñëwateeg du daanati mbër ak affaire yooyu, moom looloo koy dimbali. Na koy dégg rek.
Man koy motiver daal.
Waaw, moom bu koy dégg ci noppam, man dinaa am lu ma neex, ndax xam naa ni dina tax mu ñëw. Waaw, ndax mais nit ñi buñ fi nekkee di ko raay raayal naan ko non c'est que c'est-à-dire day bàyyeeku.
Ñi fi nekk ñëpp daanaka bëri na ak ñoom, bëri na ak Bombardier la bëreel benn yoon, bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon, bëri na ak Modou Lo ñaari yoon, ba si Lac de Guiers 2. Tapha Tine moo des pour yow, moom ak Tapha Tine wala moom ak Bombardier, ban moo si gën a jaadu pour mu gën a mën a wane boppam?
Non, làmb moom ji neex fi mu toll nii moom ak Tapha Tine la.
Moom ak Tapha Tine.
Tapha Tine, te man Tapha Tine daf maa jaaxal li gars yi tax gars yi nangu ñëw bëri ak Tapha Tine, jaaxal na ma torop.
Doy na waar de, xaw ma nu mu demee nag. Xaw ma dañ koy tekki Xaw ma.
Jaaxal na ma torop. Tapha Tine man li gars yi tax nangu ñëw bëri ak moom, man Tapha Tine gars yi gënuñu ko, gars yi gënuñu ko rafet palmarès.
Ay kurpañam la yor di dóor de.
Ah mais làmb tamit dóorante la de, nekkul yor sa kurpañ rek di dóor. Fii ku ci nekk Balla Gaye dóor na mbër mu daanu, Eumeu Sène dóor na mbër mu daanu, Modou Lo dóor mbër mu daanu, ku nekk dóor nga mbër mu daanu. Waaw.
Kon pour yow daal moom ak Tapha Tine daal mooy derby bi.
Làmb ji fi mu toll nii li koy dekkil xamal lan la.
Affiche yu bees, combat yu bees.
Affiche yu bees yi. Reug Reug Sa Thiès. Boy Niang Balla Gaye. Eumeu Sène Tapha Tine. Yooyu ay combat yu neex la.
Yooyu dara du ko dindi.
Boy Niang Balla Gaye, am na jàpp ne Boy Niang moom buzz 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 bi la si bëgg wala xaalis rek, waaye am na ñu jàpp ne Boy Niang mënul yee Balla Gaye.
Non, mais xam nga ku nekk ak supporteru Balla Gaye, boo waxee dañ naan la Boy Niang mënul yee Balla Gaye. Supporteru Boy Niang yi boo waxee ñun la Balla Gaye ba Boy Niang, mais Boy Niang dafa prouvé ci làmb ba egsi fii mu egsi nii. Bëriwul ak ay mbëri cuune de. Boy Niang ci carrière bu jafe la jaar ba egsi fii mu egsi nii. Mais Balla Gaye dafa nekk champion boo xam ne nii tamit dafa naqaree bëreel.
Naqaree bëreel.
Dafa naqaree bëreel. Moom lépp loo koy waxal tamit.
Ragalul, mën na bëre.
Mun ragalul, mën na bëre, day joxe. Boy Niang tamit moom kenn day soppeeku.
En tout cas ñoom ñaar seen combat, promoteur bu ko tëgg moom di ci génn.
Combat bu neex la Combat bu neex a ngi noonu. Reug Reug Sa Thiès tamit combat du ko daax.
Reug Reug Sa Thiès.
Tapha Tine Eumeu Sène.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.